أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ba tey noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla tabaraka wa taala yendale noonu ci jàmmam. Nu toll ci tomb yi nga xam ne mooy yu mujj, donte ne jeexut, yi ñuy waajale koor, ndax li ñu jàpp mooy incha Allah aljuma dañuy fas, dañuy woor bu soobee sunu boroom. Waaye balaa boobu danañ jël tey tomb bu am solo bu ñu bëgg a fàttali sunu bopp, fàttali leen ko, mooy du'aa'u ru'yatil hilaali, mooy ñaan bi nga xam ne dañ koy ñaan bu ñu gisee weer. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam daan na ñaan saa yu gisee weer, weer dee, weer di teru, moom yonent bi daana ab ñaan bum daan ñaan. Ba tax boroom xam-xam yi jàngale fiq daa di koy tuddee addu'aa alladi yuqaalu inda ru'yatil xilaali fi awwali shahr. Ñaan gi nga xam ne moom la ñuy wax bu ñu gisee weer ci njëlbeen muy teru di feeñ lañuy wax. Moom sunu yonente alayhi salaatu wasalaam bu gisoon weer wi daana wax: allahu akbaru, allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman wassalaamati wal islaam wattawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda rabbuna wa rabbuka allah. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam daana ñaan ñaan bi mooy: allahu akbar, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaam wattawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda rabbuna wa rabbuka allah. Daana wax: allahu akbar, yow Yàlla yaay aji màgg ci, allahuma yow sunu boroom, ahillahu alayna, yal nang ko teretal ci ñun, mooy yal nang ko taxawal ci ñun, mu fekk ñi ci bil amni, ci sécurité, ci kóolute, wal imaani ak ngëm, wasalaamati ak mucc, wal islaami ak nekk ci jàmm, nekk ci islaam, wa tawfiq, mu fekk ñu ci wér. Yow sunu boroom, comme ni nga ko bëggee, lima tuhibbu rabbuna wa tarda, comme ni nga ko bëggee, comme ni nga ko gërëmee. Rabbuna, yow sunu boroom, wa rabbuka, yow weer wi sa boroom, allahu mooy Yàlla, ñun ak yow yépp noo bokk boroom. Saxaaba bu màgg bu tudd Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhuma, moom nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na su gisee weer rek daa di wax li alhilaal, mooy weer wu sew woowu nga xam ne mooy teru, nga xam ne yenn saa yi bët yi jafe koo gis. Waaw, noonu lay tudd premier njëlbeenu bis ak ñaareel ak ñetteel. Après mu daal di tudd alqamar. Mu ne lu tax ñu tuddee ko alhilaal? Ndax nit ñi dañuy yëkkati seen kàddu, seeni baat pour xabaar ne weer wi feeñ na. Yëkkati googu nit ñi di yëkkati di coow weer wi, weer wi, weer wi, Loolo tax boroom xam-xam yi tuddee ko alxilaal. Wax ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ahillahu mooy atlihu alayna, yow Yàlla, yal nanga ko feeñal ci ñun, wa arina iyaahu, yal nanga nu ko won. Maanaa bi dëgg mooy yal na nga def gis giñ koy gis mu ànd ak ngëm, ànd ak kóolute. Ijaal ru'yatana lahu muqtarinan bil amni wal iman. Yow sunu borom da ñu ngi lay ñaan, won gii nga nuy won weer wi, yàlla nag ñu ko won mu ngi ànd ak ngëm, ànd ak kóolute. Jalla jalaaluhu sunu borom. Wax ci ñu wax ne bil amni, nee na Yàlla dafa ñaan, yonent bi dafa ñaan Yàlla mu lënkale ko, mu defal ñu ci jàmm, defal ñu ci kóolute ci mboole musiba yi. Rawatina nag tey ñu nekk ci musiba boo xam ne daa wër àdduna, wërngal ko képp. Kon ñun ñépp nu góorgóorlu ba bis buñ gisee weer wi ñu taxaw wax ñaan bi, ndax Yàlla musal ñu ci musiba yi nga xam ne moom moo nekk tey ci àdduna bi. Wax ji mu wax ne wal imaan, ay bi sabatatil imaani fii, yow Yàlla, yàlla na ngi ci may ngëm gu sax. Weer wi di teru, ñu ngi la ci ñaan, ñu ngi la ci ñaan ngëm gu sax. Wax ji mu wax ne wasalaamata, ay moom yonent bi dafa ñaan assalaama anil afati dunya wa diin. Yow Yàlla, Yàlla nga ma may jàmm, musal ma ci bépp musibay àdduna ak bu nekk ci diine. Nee na wax ji mu wax ne wa rabbuka xitaabun lil xilaal, dafa wax ak weer wi, weer wi nga xam ne moo teru. Nee na loolu joxoñ la ngir màggal borom bi, setal ko, di ko bokkaaleeg lenn, kenn du ko dendale kenn. Moo tax li weer wi di màgg lépp, yonent bi ne ko sa boroom ak sunu boroom kenn dong la, mooy Yàlla. Yow weer wi mënoo bindoo sa bopp, kaweloo sa bopp, leeraloo sa bopp. Ki la sàkk kawel la, yëkkati la, leeral la, mooy Allahu subhanahu wa taala. Allahu akbar. Kon doomu ndey yi, mbokki jullit yi, sunu yonent alayhi salaatu wassalaam su gisoon weer, nekkul ne weeru koor rek, waaye saa yu weer wi deewee bay teru, yonent bi saa yu jàkkaarloog weer wi gis ko rek, ñaan bii lay ñaan. Allahu akbar. Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman wassalaamati wal islaam wat tawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Allahu akbar. Allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Kon ñaan bi la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaan saa yu weer teroo daa di feeñ. Ñu bëgg mbokk yépp ñu nekk ci groupe yeeg ñépp jéem ko mokkal incha allah. Ba saa yi ñu gisatee weer wu feeñ rek, ñu daal di koy ñaan ndax ñu am tiyaaba, ndax ñaan gu yonent bi daan ñaan rek tiyaabaa ngi ci, ndax yonent bi Yàllaa ko yónni, du ñu indi loo xamante ne du ñu jëriñ, moom léppam njëriñ la. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lum leen indil jël leen, lum leen tere bàyyi leen. Moom moo nu indil ñaan bi. Abdullah ibnu Umar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu gisoon weer lool lay wax. Kon it ñu nit dañ ko royee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu jàng ko, mokkal ko, saa yi ñu gisee weer di ko wax. Ñoo ngi jéggalu sunuy kàddu, di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na Yàlla may nu nu fekkee ne ni déwén. Yal na Yàlla tabaraka wa taala barkeelal nu. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala defal nu tawfiq fi dunya wal axira, aar ñu ci musiba bi nga xam ne tey moo lëmbe àdduna bi, aar sunuy njaboot, aar bépp jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.